Assemblée bee passé ay xeex ak xulookat a fa nekkoon ak tàccukat lu ci ëpp. Bugguma tooñ moo tax, mais am na ay tur yoo xam ne mënoon naa ko joxe, mais bugguma tooñ par respect. Mais tey jii assemblée boo war a def DPG jàkkaarloog Coura Macky ak assemblée boo war a def DPG jàkkaarloog Aïssata Tall Sall, bu gën a sedd?
Coura Macky gën a sedd ndax amul xam-xam, làmmiñ bu rëy rek la am. Aïssata Tall Sall nag moom am na xam-xam, am na élégance, am na personnalité.
Da ngaa mën a tooñ.
Nekkul ci oto bi ngoone am jabar jëkkër mu naan ko da nga ñaaw, moom mu mel ni màggatam golo ak cëm.
Waa léegi nga
Coura Macky xamut boppam. Député assemblée nationale, jigéen am jëkkër, la minimum mooy nga tagg ko, félicité ko, waaye lim def d'accord ma ci.
sama yaay la de, yaa ngi tooñ, yaa ngi tooñ,
Su jigéen di xas jigéen, kañ la jigéen di baax le?
bàyyil tooñ, bàyyil tooñ, bàyyil tooñ.
Ngoone nu mën a mel jëkkëram nopp na ko, waaye moom kenn nobbu ko. Nañu may jàmm, continuer.
Léegi tey jii assemblée boo xam ne bu ngeen fa nekkee 1000 députés, 1000, mais benn Aïssata Tall Sall day nekk équivalent wu 500 ci yéen.
Ngoone suma doom la, bu ko laal laal. Dëgg la.
Lim fa mën a wax mënoo leen ko wax, lim fa war a nas mënoo leen ko nas, lim fa mën a nocc mënoo leen ko nocc, parce que qualité moo gën quantité.
Ci nga sa wax yow moom di nga delluwaat kaso moom.
Mais nga am un Abdou. Non, et puis cheikh bi xam nga,
Sa wax moo dëgër. Lan mooy qualité moo gën quantité?
mais mooy dëgg, saako pomme de terre bi.
Nit ñi xamul, mais réew gu yaru nga am, da nga réew ba dof, yow da nga luubu, mais da nga ko nëbbee yar. Xam nga dikki, c'est que wax bi rek da nga wax qualité moo gën quantité. Wax bu garaaw nga wax. Ça veut dire que député Pastef fi amuñ njëriñ, benn Aïssata Tall Sall da leen di lekk, mu leen ëpp xam-xam, gën leen a xam gouvernance, gën leen a xam àdduna. Lii nga wax rek mooy qualité gën qualité que quantité.
Mais xam nga lu toll ni Assemblée nationale, un député bu ñu naan Cheikh Bara Ndiaye dem ci micro bi taxaw war a wax DPG, war a laaj fulla ak fayda sunu ministre nu mu war a doxalee at yii di ñëw sunu réew,
Mais jaaykati garab la.
taxaw naan ko nitu Yàlla nga,
Dëgg la.
borom lii nga, borom baatin nga, borom nii nga. Mais ñun on en a rien à voir ak nitu Yàlla foofu. Ñun kuy doxal sunu réew mi lañ soxla foofu. Bu doonoon loolu la ñu fali sëriñ yi ak ñi defar àndalaa buri yaa ngi nii toog.
Cum.
Ñun borom xam-xam bu war a defar réew mi lañ soxla. Garaawaayu Ousmane Sonko, nee naa leen garaawaayu Ousmane Sonko wax ngeen ko ba mu mujjee mel ni garaawaay. Garaawoon na ba toll ni immeuble, ngeen di wax ci garaawaay bi ba mu mujjee mel ni garaawaay. Xam nga garaawaay.
Non mais Ahmed nag foog nga nangu ne Macky Sall moo fi taxawoon ne quelle que soit la situation, Coura Macky faa mu dem assemblée. Te Coura Macky amul njëriñ assemblée nationale. Moo tax moom du wax bilan, danaan Macky Sall ma sagal, moom yóbbu Màkka, moom a nangam. Léegi nag li Macky Sall doon, Macky Sall mi nga ne mooy meilleur président, lam doon doyee Coura Macky.
Waxuma loolu de,
Ah kon dama la fenal, baal ma, moo wàññi ko sama bàyyi damay bërëxal de.
waxuma loolu de, loolu musuma ko wax de. Dama ne musu bee ñàkk élection, loolu laa wax.
Maa ngi
Moom mooy meilleur président de.
maa ngi léegi
Waaw.
Sonko mi noonu la buggee Baara Ndiaye dugg assemblée, parce que li Coura Macky doon defal Macky Sall la Baara Ndiaye di defal Sonko. Loolu rek la. Yow léegi nga nangu bu Coura Macky ba def ko sa yaay di maslaa ak moom, bañ bu Baara Ndiaye.
Cheikh bi, xam nga léegi dama lay non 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 non, cheikh bi, yow da ngaa jël waxtaan bi contexte bale indi ko ci beneen contexte.
Yaa foo nag wàccal gaas bi nga def émission sa xol bi dina dagg.
Man musuma d'accord yenn nit yi ñu leen yóbbu ci pencum ndaw réew mi, musuma ko d'accord. Maintenant damaa bokkoon ak ñoom Ousmane Sonko xalaat ci wàllu woowu que ñi ñuy représenté ci pencum ndaw réew mi dafa am benn dayo, benn maqaama, benn xam-xam, benn taxawaay bu ñu war a am pour réew mi. Man ak ñoom dañ ci bokkoon xalaat loolu. Waa léegi yow bu ma bokkee ak yow xalaat loolu di ko xarabee président Macky Sall, nga ñëw def le président Macky Sall daan def, yéen ñaar ku gën a war a metti ay duma. Yow mi ke Macky Sall musul taxaw bañ ko def ko, yow da ngaa taxawoon di ko bañ ba pare wëlbatiku def ko, kan lañ war a gën a dóor?
Non, situation oblige.
Yow da nga doon bañ loolu, tey nga def ko.
Ahmed, situation oblige.
Non, xam nga lu ñu war a bàyyi, ñi raté seen life ñëw di ko rattrapé woo politique. Manoo ne garabu garabu nga jaay ko doxul, kenn toppatu la, say téléphone soneetul di jël rendez-vous comme bu njëkk ba, ñëpp xam ne léegi dóorkat nga, nga ñëw langaamu ci ab parti bu la leer ne day dem. Xaw ma dañ la ko liste xaaral, xaw ma li nga dese woon ci xam-xama ko gis, nga langaamu ci, langaamu waale ci chroniqueur. Li ma gën a metti sama àdduna mooy léegi ku perte sa àdduna, bu njëkk ba ku daan perte da ngay dem ne armée nga jëm, léegi ku perte rek chroniqueur nga jëm ci télé yi. Léegi perte na garabu garabu gi, léegi langaamu ci chroniqueur gi.
Ñu yóbbu la sunu Assemblée nationale ngay taggaate. Et c'est très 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 dommage fi ñu yóbbu réew mi, niveau bi ñu ko yóbbu. Non, dafa baax.
Ahmed Ndoye, Non, bul ko diaboliser. Gis nga, buur bu nekk dangay am ay dak yu lay waxal sa yu baax. Man mii buur laa, géwél yi den may tiim naan ma jéeri ma ci wàllu Alsan Samba Yaasin.
Yaa ngi ci erreur, yaa ngi ci erreur, yaa ngi ci erreur. Seex bi.
Sonko nag buur la, faaw mu am Baara Njaay mu koy tagg di ko waxal yu baax yooyu ak ñàkk ci dara.
Seex bi, kaay ma wax la li ma tiital, kaay ma wax la li ma tiital. Léegi laa ko doon waxtaane. Yow sama waxtaanu sànq bi rek moom nga jël ci oto bi ak sama xarit, moom lañ waroon a teg fii rek émission bi jeex. Dama leen expliquer sànq, ma ne leen ca buur yu baax ya, ca maam ya, ca buur yu baax yi, ñëpp koo daan ñëw ca ëttam fekk nga fa géwélam, ku ca daan dem ci xare fekk nga fa géwélam. Xalif généraux, xalif généraux ba jon yàlla tey, koo ca daan dem fekk nga fa géwélam.
Dëgg la.
Bépp kër kilifa diine ku ne am nga porte parole lu géwél. Bépp président de la république bu fi mës a jaar mën ngaa joxoñ géwélam, ba ci Macky Sall ak Farba Ngom. Ñii rek ñoo fi mës a toog, kenn mës a gis seen géwél. Lii moo ma tiital. Lu tax ñoom kenn du tagg seeni maam, kenn xamul seeni maam?
Non, non, comprendre ma de.
Lan la? Ñoo baaxul wala?
Non Ahmed, gis nga,
Yaa ma yow ma ne ndax dégg nga ma? Li ma gën a tiital mooy ñii musuma gis ay géwél yu leen dar.
dégg naa la. Non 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 Ahmed, bàyyil di ñu jaay xel fii gis.
Ñoom ñooy ñan fu ñu soqeekoo ba seeni géwél duñ leen dar te jiite réew mi, te ku fi mës a jaar ay géwél dar nañ la.
Non non non, attends, defal ndànk. Non non non, defal ndànk, defal ndànk.
Seex bi, lii tiitoo?
Non, tiituma ci parce que am nañ géwél te seen géwél yaa ngi wax, mais ma wax la ñan ñooy seen géwél.
Géwél du at géwél. Da nga leen a gis?
Waaw.
Da nga leen a gis?
Waaw.
Bu ma limal Cheikh Bara Ndiaye ñëwal.
Duma la limal Cheikh Bara Ndiaye, c'est que géwél du daan am fonction, mais ñoom dañu professionnel à certain point que Pastef chroniqueur, xam nga du journaliste, chroniqueur yi la ñu soppi géwél, ñuy def rôlu géwél ànd ceeg informé waale. Ñu jël ay nit yoo xam ne mën nañu wax, ñeme neen Yàlla, seen làmmiñ neex na, ñu solal leen malaanu kiiraayu député ngir ñu wax ca Assemblée nationale di ko tagg. Maanaam Sonko dafa jël géwél professionnalisé ko, ñii di wëy, ñii di def yeneen ki. Donc rôle yooyu am na ñu koy joué. Yow en fait Ahmed, lenn mooy sa problème, yow da nga bëriwul xam-xam. Li Sonko def dara nga ci xamul, maanaam yow bëriwoo xam-xam. Maanaam ñaar lii mooy géwél, nii la ko Sonko defee.
Kon nii mooy géwél.
Walfadjri boo demee di nga ko fekk géwél, Sans Limite di nga ko fekk géwélu Sonko.
Réew mi jaxasoo na nag.
Li ma la wax xam naa ko. Assemblée nationale di nga ko fekk géwélu Sonko, ci réseaux sociaux yi di nga ko fekk géwélu Sonko. Sonko am na géwél, mais da koo moderniser parce que nandite la. Mais yow nag Assoura Fall lan la? Géwélu Sonko la.
Seet.
Akhenaton lan la? Géwélu Sonko la.
Ndeysaan. Réew mi yàqu na waay.
Mollah Morgun lan la? Moom géwél bu doy waar, léeg-léeg mu dérape. Bara Ndiaye
Daf ci ñi raté seen live la di rattrapé wu ci ay chroniqueur. Xam nga rappeur la boo xam ne kenn mënu laa woyal benn woyam. Sénégal boo jénne woon milliard ni ku ma woyal woyu Mollah Morgun, ku ko jàpp woy bu mu mës a woy, milliard baa ngi nii, milliard bi da nga koy yóbbuwaat. Mooy ñi raté seen live di rattrapé woo Pastef. Lii moo tax yenn saay bu ñu leen di woowee ay xar, ma ne dëgg la nag, parce que ñi raté seen live rek ñoo leen nit watat, ñoom ñu topp leen, ñoom ñi war a defar seen live ñoom ëllëg. Man ma nekk ndaw war a defar sama live, topp ñi raté seen live.
Jay-Z rek ak Tupac ñoo ko daan woyee musique hardcore rap bi. Yow ki ngay bëgg a minimiser.
Cheikh bi, Cheikh bi, Cheikh bi, lii groupe bu kër gi moo ko moom, ci albumu kër gi la nekkoon.
Oui.
Dama juum, as avant encyclopédie album bii moo jénnoon, dama fàtte tur bi. Soo ma mayoon tuuti mën naa la wax turu album bi. C'est-à-dire cheikh bi, man culture bi lu ma ci ump bariwul de, mën naa laa wax ñi ko téye woon, ñi ko ŋànk ba bi mu toll nii. Ci groupe bii la bokkoon, ci la am ay morceau yu mu ànd ak ñoom. Moom laa wax, moom Mollah Morgun, ba mu nekkee rappeur ba léegi ak ba mu génnee kër gi ba léegi, ku jàpp benn son, waxuma sax teg, yow da ngaa teg, ku jàpp son nga dema son bii nana nana na, bu ma ne la woon ku jàpp benn son Youssou Ndour nga dema wiiri wiiri jaari ndaari, da jàpp nga son bi. Mais moom benn son ku ko jàpp man ma koo wax, ñu jox la milliard, milliard bi da nga koy yóbbuwaat. Donc ñooñ dañu mooy ñi raté, c'est les ratés, les qui viennent bëgg a gëmloo nit ñi ay affaires yoo xamante ne du ay réalité, ay rêve la.
Waa jàllal
Ku leen ci topp yaay perte. Yàlla xam na ne ku leen ci topp yaay perte. Donc c'est malheureux, am na wax yoo xam ne bëgguma ko wax sax di tooj.
jàllal jàllal ci leneen. Donc géwél am na. Sonko dafa moderniser géwél.
Géwél am na kay.
Am na ko Assemblée nationale, am ko ci site yi, am ko ci télé yi.
Waaw, parce que géwél da nga daan juddu fekk fii ñii ñu ne la ñii ñooy say géwélu juddu, mais ñëw na créer say géwél, ñëw créer say géwél, maa ngi koy doog a gis man.
Waa loolu géwélu juddu la, géwélu parti la géwélu parti Sonko am na ko géwélu parti. Xam nga dafa am géwélu yaama neex, dem rek ci xew ñu wéy la nga maye. Géwélu bës am nga am bës ñu wéy la mu jeex.
Géwélu juddu am géwélu politique, Sonko ko njëkk a créé ci Sénégal. Ah, loolu am na.
Ok.
Mais ma delluwaat ci question bi, Assemblée nationale bu bees bi, ban yaakaar nga ci am? Personnage yi fa nekk, ban gis-gis nga am ci ñoom?
Waaw, xam nga, quand même niveau bi jóg na. Ci débat yi ma gis bi passé, niveau bi jóg na et c'est important. C'est important ñuy waxtaan waxtaan boo xam ne sama classe gi amul xam-xam dañ ciy mën a jàng, dañ ciy mën a for, dañ ciy mën a am lu ñu téye pour ëllëg ñu am lu ñu waxtaanee. Leneen li moom mooy lii nga xamante ne nii moom mooy assemblée bu bees bi. Naam, bëggoon naa groupe parlementaire yi gën a bëri pour que mu ñu gën a am diversité, gën a am ay débat interne. Mais ba tey li ma ci gën a neex mooy que sànq li ma la wax mooy loo fay bëri quantité quantité, su qualité bi ñëwee màbbal sa quantité gu bëri googu noonu. Et tey jii nii Sénégal dafa soxla woon loolu, dafa soxla woon boroom xam-xam yi ñëwaat jël seen place di wax, parce que ñi war a wax loolu laa leen doon wax. Yéen ñi war a wax, bu ngeen noppee, sama classe gi amul xam-xam ak ñoom Cheikh Bara Ndiaye ñooy ñëw di wax de. Après gars yi di leen déglu di réer. C'est-à-dire ñi am xam-xam dañ jénn wax, quel que soit fu ñu leen di taxé, quel que soit saaga yu ñu leen di saaga, quel que soit wax bu bon bu ñu leen di wax. Réew mi jar na lu ëpp loolu. Réew mi jar na dégg lu bon, réew mi jar na dem kaso, réew mi jar na dee. Xam nga lenn rek, cheikh bi, te fii nii damaa bëgg nga déglu ma bu baax. Lenn rek laa nangul Pastef, mooy que bëgguma dégg ne lii ñu am gañe ko nii muy nguur gi mérité wuñu ko. Dañ koo mérité. Xam nga lu tax dañ koo mérité? Xam nga lu tax dañ ko
Macha Allah. Macha Allah, macha Allah.
Wa xam nga lu tax dañ koo mérité?
Wàcc nga gaz bi, seddal sa xol, wax dëgg, waaye bu ko yàq. Léegi lu tax ñu mérité ko?
Waa xam Waa li tax ñu mérité ko lii la. Mooy ñoom la jaraloon dee, parce que Yàlla jaral lay fay. Bu la neexee après yow di nga indi aaya bi. Ñoom la jaraloon dem kaso, ñoom la jaral fen fen ni mu réyee ak bàkkaar bi ak conséquences yi mu la ci mën a fekk. Ñi lii ñoom la ko jaraloon. Waa APR ñimeetuñu woon ñëw ci plateau yi di waxtaan wala di fen, dañoo toogoon. Ñimeetuñu woon wàcce ci terrain bi di xeex, ñimewuñu woon dee. Yàlla xool ki mu gën a jaral mu jox ko. Après nag lam koy da la ko ciy fekk ca fen yaag yeneen ak yeneen yam ca def, loolu mook sunu boroom la àllaaxira. Lii moo tax ñoom ñu jël réew mi, seen mérite la. Ki gën a bëgg la Yàlla di jox. Dañoo jël ay risque, risque àdduna ak risque àllaaxira.
Léegi Léegi.
Ay campagne pour def ci Pastef, man damay laajte pour def ci gox bi. Man laajte ma pour def ci parti bi de. Loolu bu ma ko naree def Yàlla naa dee. Woo nit ñi pour laaj leen pour lu ma campagne, dugg ci oto yu mool yi, ñoom ñuy daw di ma topp ci naaj bi. Bu xeex amee ñoom ñooy xeex, bu accident amee ñoom ñooy accidenté.
Non mais ñoo tey ñun Sonko moo ñu ñoo tey.
Waa dama ne man loolu sama ngor mayuma ma koy def doomu aadama yu may àndal.
Waaw, dañu yow loolu da nga ko mënta am sax, maanaam li Sonko am nga mënta am yow, même boo ko bëggee mënul nekk.
Non, non, bugguma ko moom, wax dëgg Yàlla. Xam nga xam nga cheikh bi.
Waaw, maanaam Sonko Sonko lu yomb na de, mën nga fi Sonko Sonko lu di garaaw garaaw ni mais.
Non, du ma du cheikh bi, Yàlla bu ma Sonko sonkolu. La waaja waxoon Bugaan Sonko Bugaan ne woon na Sonko sonkolu moom mooy mën a fen rek.
Non, yaa ngi Sonko Sonko lu moom yow moom. Te yow Sénégal ñoo la ah dégg ma nga ne.
Bugaan nee na Sonko sonkolu moom mooy mën a fen rek, te man pareeguma pour mën a fen.
Moom li ko dala gën a métti moom Bugaan booba léegi mu ngi riir mënta tàkk. Bugaan moom yow sa ñëw nga dominer ko moom doma Bugaan moom waxuñu waxam moom kooku moom maanaam moom moo doon Sonko Sonko lo waaye biñ ko ne doo dem Bakel bi mu ñëwaatee rek la.
Cheikh bi, da ngay jàpp di tooñ samay patron, di tooñ ay yu kenn xamul. Xam nga cheikh bi.
Non, rek la ne léegi de. Bugaan da nga ko déggati yow, da nga déggati Bugaan yow.
Li am solo.
Budget bi jeex na.
Non, non, gars yi dañ ne
Sonko Sonko lu yombut de, lu leer laa leen wax. Sonko Sonko lu budget la laaj, mais Sonko nit ñaa ko doon topp di ko jox.
Non.
Bugaan daf fi doon Sonko Sonko lu su jógee 4-4 yi riir télé yi topp ko mantala ci bismillah dikkati naa Bugaan de njiital gëm sa bopp. Ma ne ko du dem de. 4 weer la Bugaan dem fay. Macky nekk du fi de, enveloppe bi ron table amatul de, jub jubal jubanti ba pare dina fay taxe yëpp si nooñu réglé ko.
Waa Léegi.
Réew mi moom wax ju bëri daf fiy jeex moom.
Léegi li ma la doon wax, xam nga nit yi dañuy ñëw ne la man yonent bi laay roy, man politique gu yonent bi laay def, sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh bi Cheikh bi, sa turandoo mu baax mu màgg mu sell mi gën ñëpp, gën ma, gën sama ndey ak sama baay, bu daan woote xare fu mu daan ne ci ginnaaw.
Sallallahu alayhi wa sallam. Du benn.
Non, xaaral ma pare, laaj yi pareegu ma. Bu daan woote xare, ay mbokkam fu ñuy ne? Ñoom Alioune.
Du benn. Du benn.
Mais cheikh bi, tontoo goo ma, nga naan du benn. Lan laa la wax benn laa, lan laa méngale?
Damay bàyyi nga continuer, damay bàyyi nga continuer, mais foog ma cabax.
Non, méngalewu ma, damaa bëgg nga ne ma ñoom Alioune ak ay mbokkam la daan jiital ci kanam ànd ak ñoom.
Non, dama xam fa ngay wiiri ji, ma xaar la fa. Ñun patriote lañ, dañuy xalaat.
Waa léegi man yonent bi laay roy. Bu xeex jotee nga toog sa kër yaag sa njaboot, naan gaa yi génn leen xeex.
Non.
Yonent bi laay roy. Gaa yi kaay leen cotiser, ma dugg ci 4x4 yu nooy yi ngeen nekk ci naaj bi. Bu accident jotee yéenay dee, bu xeex ci meeting yi jotee yéenay xeex, bu nàcc di am yéenay nàcc, bu dem kaso jotee yéenay dem kaso.
Mun naa la tontu.
Noonu la ñuy yore royee yonent bi.
Loolu dëgg la yonent.
Kon de roy yonent bi dem caaro ya yem.
Non, fii dëgg la, kaay ma wax la dara, loolu am na. Yonentu wax na saxaaba yi ne kaay leen ñu dem, dañuy dugg Màkka, promettre ko ñëpp. Ñëpp dem, waa Màkka négocier, mu ne jugaat leen ndànk ñu dem. Mel ni ku daw. Keroog saxaaba yi dafa am ñu mer, problème yi rëy rëy am fa. Léegi Sonko nag yonentu bi lay roy ci négociation protocole international ba mu defoon ak waa Màkka. Dafa tourné waat dem. Sa Seydina Omar ñëw ba ci kanam yonentu na ko yaa ñu waxoon di nga dugg Màkka, mu ne joxuma leen dat. Aysa moo ñëw dimbale jullit ne ko boo jógee watu rek lok sa gëlëm ñëpp topp la. Mu jóg la ñëpp. Léegi Sonko xamoon na ne bu génnee, maanaam Sonko deretam gaañu na rek mooy réew mi yàqu na mu abadan, guerre civile. Léegi bëgg gi mu bëgg Sénégal doon patriote, mu calmé. War a dem jumaa ñu aaye ko, mu calmé. Calmé googu moo ko indi à présidentielle parce que Sonko bopp la. Mais yow amoo xam-xam, doo mën a dégg fu Sonko di waxe, mais yonentu la roy. Indil naa la lu wér moom, lu kenn dul daj. Waaw, fatu makkata, lii moom xam-xam bu wér la moom. Lii moom kenn mënu koo weddi moom. Léegi roy na yonentu beneen loo fi teg ma teg.
C'est que cheikh bi, cheikh bi, lan moo tax ma wax la jouru xare, yow nga may wax jouru négociation? Man jouru xare laa, bu xare amee, bu xare amee yonent bi fu mu daan ne sallallahu alayhi wa sallam, nga may wax jouru négociation.
Ok.
Mais jouru négociation ku xare dof nga.
Non, dama ok, léegi bisu xare fi yonentu daan ne mooy centre d'action. Musoo dégg kuñ ne yonentoo ko jam ci xare. Dafa am rôle bi mu daan jouer. Hamza taxaw téye jaasi, Aliou taxaw, Omar taxaw, moom mu am rôle bu mu jouer, mooy di coordonner xare bi, di ñaan Yàlla, nekk ci biir di leen encourager, di leen motiver. Sonko loolu la doon def. Toog jël laay fam, toog këram, sañse ba nice, wax waxam jooju moo yëkkati benn Ibou Diop, Samba Ndiaye, nangam nangam, mu jug dem def. Su Sonko amutoon, révolution du am Sénégal ba Macky wàcc. Amoo xam-xam booy, xamoo li ma lay wax ni nga bëgg indi yonent di ko jabolis. Yonent da nga mës a gis ñu naan moo jam kii, moo dàqoon a jam. Keroog bi xare métti ba métti sa Yàlla lu mu ko wax, jëlal ci xeer yu ndaw yi, xeer yu ndaw de la jël.
Comme que
Yàlla na ko wa maa ramayta is ramayta walakinna Allaha rama. Mu jeex. Rayut kenn dee. Sonko yi rayut kenn dee. Léegi coordonné la doon def, Sonko di coordonné. Donc kon su boobaa ci idéologie boobu Sonko yonent bi, l'islam ay Pastef, saxaaba yi mooy ñi ci ne
ma ne cheikh bi, yonent bi bu daan coordonné xare yi, këram lay toog wala ci biir xare bi lay ne?
bopp la rek. Non, plan bi këram la, mais ni ñu koy waxee ci français
Ma ne jouru xare bi laa wax, fu yonent bi daan coordonné xare yi, jouru xare bi.
ci biir xare.
Cheikh bi, gis nga àdduna li ci ëpp solo mooy nga am générosité.
Waaw.
Cheikh bi, àdduna bi gouvernement yu mag yëpp boo dem, li ñu xintewoo mooy fexe seen doomi dëkk nekk ay milliardaire, waaye di xañ say doomi dëkk wala ñi ci nekk milliardaire nga leen di fexeel, loolu musiba naaru laay la. Njiit dafay généreux, njiit dafay yéene njabootam.
Dëgg.
Président de la république, gouvernement bu mu mënti doon, mission première am mooy fexe ba waa dëkk ba ñëpp nekk ay milliardaire, waaye du fexe ba ñu nekkoon milliardaire torox. Li tax ñu yéene ñu torox ba léegi man sama problème la. Lu tax ñu bëgg ñu nekkoon milliardaire mu mujj ci alkaange ba léegi sama problème. Ku sàcc nañ ko jàpp bu ñu amee preuve, mais bu ñu jiiñ kenn sàcc te amuñu preuve. Ku fi jiiñaate sàcc te amoo preuve it nañ la jàpp, parce que danga ñoo fen, yàq deru doomu jàmbur.
Dafa am lu ma la bëgg a laaj.
Waaw.
Demoon nga kaso,
Waaw.
nga fekk fa surtout Lat Diop bi ñu tuddee ko Lat Diop. Dégg naa tapet la, mu ngi yuuxu di jooy ci kaso bi, yambar la daal. Dégg naa daal ci lu ko noo gisee Lat Diop biir kaso.
Cheikh bi, gis nga Sénégal duñu ay nit. Cheikh bi, man dama ñëw benn jour, ma jénn dem bureau chef de cour bi, am lu ma fa doon jël, benn papier. May ñëw ci couloir bi di njàpp, couloir bi dafa gudd.
Ca fond ba ma gis ab ponkal muy ñëw. Di njàpp, di dégager, di bonde, di ñëw.
Cum.
Ma siggi, foogeewu ma ko parce que mu ngi sol casquette, sol jàllaabe, mais di bonde lu neex, yore cartable nii, yore bloc note, agenda, di bonde di ñëw. Biñ ñëwee ba jegante, mu ne ma: "Mooy booy, naka moom, yaa ngi gérer?" Ma siggi xool ko, ma ne ko: "Mais monsieur le ministre." Non, waaw, mu ne ko: "Mais monsieur le ministre, pour man da ngay yooy affaire yooyu noonu, gars yi ne yaa ngi fii di jooy affaire yooyu noonu." Mu ree quoi, xam nga moom débaawul ci sax, dafa ree rek dem. Xam naa lii mooy comme yaa yegg si nga, yow di nga gisal sa bopp. Mais man moo ma doon jox journaux chaque jour bu liiree ba pare. Man ay journaux am la ma doon may su liiree ba pare, man ma liir. Kaf fo ree tooñante. Buuse Ketchup am na benn jour mu ñëw fa fekk ñu fa ñun ñaar. Mën na seede li may wax. Kaf fo ree, lekk gu neex bu jógee këram mu jël ko bokk koog jaamu Yàlla yi.
Ndeysaan.
Lii de laa ko gis muy def. Lii de laa ko gis muy def.
Kon ragalul.
Yéen bu fekkee moom ragal la, réew mi amatul góor de. Ki ma gis noonu, fekkee ragal la, réew mi desul góor, bu yeboo ñu xooli pexe.
Moom
Jàmbaar de laa gis man. Kii nu mu tuddati, sa xarit boobu te ñu bokk ko te saalum saalum bi, Moustapha Dramé.
Waaw, Yàllaay kese.
Waa laajal Moustapha Dramé, fekkante nañ fa, laaj ko. Guèye no stress, fekkante nañ fa, laaj ko ndax waa ji nu mu doon doxalee ak nit ñi.
Géy no stress man.
Mi am sikkim nii nuroog man, laaj ko.
Te nekk ci TikTok bi.
Waaw.
Moom it dafa demoon kaso.
Non, Guèye moom aéroport lañ ko fekk jàpp ko. Moom ay histoire yu yàgg la woon. Moom dafa demoon Bango, xam nga Guèye te muy nuroog man di ma xas nii ne moo ma dàq. Dafa demoon Bango. Bi mu demee Bango waroon nekk militaire, mu daw ay at.
Xam naa ko.
Léegi moom loolu dem na ba màgg ba fàtte ko, ut visa moom lépp, dem aéroport, ñu ne ko: "Yow da ngaa dawoon armée, kaay, da nga ko war a tëdd kaso li nga daw."
Oh, ñaata temps lañ ko tëj?
Yàggul, yàggu fa. Est-ce que du un mois la fa def?
Kon kay ñam na, mais léegi je pense que léegi am nga permis.
Non, dama ko ñàkkoon, dama ko ñàkkoon.
Ah, dégg ñu ne yow ñu ne amoo woon permis, da nga falsifié permis.
Mais yow Cheikh bi, yow bi nga may gis ak oto, ban année la?
Non, waxuma oto, permis laa laaj. Ahmed, bàyyil su ma la laajee lii nga tontu ma leen. Yow tontoo fi benn question. Tontoo fi benn question. Léegi am nga permis, oui ou non? Nga ne ma ndax dama ko amul. Lu ma ci xam? Man su ma ñemee Yàlla gi dafa yegg ci loolu.
Waa léegi Léegi may ma tontuwaale kii naan dañ ne
Su ma tuumaal man su ma biir taalibe nga am fekk doo ma fekk di ma rusloo. Am nga permis, oui ou non?
léegi may ma kii.
Ah.
Mais Cheikh bi, pour looy am day fekk nga ñàkkoon ko. Luñ naan na ndax am nga ko, day fekk nga ñàkkoon ko. Te loolu xam nga rek, comme gars yi wax nañ, xam nga avocat yi wax la ne bu ñu sañoon doo ci waxaat muy loolu.
Non, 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 man question bi dafa simple. Am nga permis léegi? Am nga permis, oui ou non?
Ñàkkuma ko woon.
Ah.
Ñàkkuma ko woon. Mu ngi mel ni nga naan ma ndax am nga passeport. Waaw, xoolal, Cheikh Bara Ndiaye jëndoon na fi ne aw ma carte d'identité sax ak passeport bay am permis. Maa ngi Maroc de.
Baara moom Yàlla topp ko dara. Baara moom bàyyi ko noonu, moom Yàlla topp ko dara dara dara.
Mais Cheikh bi, mag du fen.
Waaw, waaye mag moom xam nga mentalité la. Fekk yaa ngi yëg ne yow fen mooy sa profession, loo fen mu dagan.
Yàlla baax na. Léegi Cheikh bi.
Leeree na fen moo la jox daraja.
Waaw.
Fen moo la jox cër. Fenay tooyal sa ceeb. Fen nga takkee jeeg ca nga ko ngénte. Ku la ne fen baaxul moo baaxul.
Waaw.
Bàyyil Baara ci boppam. Bàyyil Baara mu dund. Dafa mérito dund. Réew mi dafa métti. Bàyyil Baara ci boppam. Toxo génneel ci Baara. Fen na ba nekk député.
Waaw, Cheikh bi de moom dëgg Yàlla.
Fen na ba nekk député. Garab yi doxatul mu fen a fen ba léegi su ko neexee.
Géré na boppam. Géré na boppam de. Xam nga tey jii nii lii mooy jafe-jafe Sénégal. Jafe-jafe bi mooy ñi nga xamante ne nii ñoo miinal nit ñi ay kàcc, ñoom lañ gën a dégg.
Ameth Ndoye, am nga permis wala amoo permis?
Mais Cheikh bi, am naa li ma la tontu kañ leer na.
Ah, ba lii rek laa bëgg a dégg. Da nga wiiri wiiri ba sonn ba ma fàtte.
Non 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 non, xam nga ndax léegi am nga permis.
Ah, laajte bi moo baaxut noonu.
Nee naa la man olof day dafa leer ci man, xam nga olof laa, lébu laa.
Mais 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 permis bu njëkk bi dégg naa lii la, attestation la, du woon permis. Ja, attestation la, du woon permis.
Mais Cheikh bi, buñ la jàppee attesté la kañ, sa këyit dañ koy jël, attestation ngay yor. Loolu kay xanaa Sénégal ñëpp xam nañ ne noonu lay doxee.
Ok, mais léegi jàpp ne suñ Ahmed Ndoye national am na permis.
Si, supposons Cheikh bi, su ma amul woon permis daf ma war a tee wax.
C'est est-ce que man permis wax lañ ma laaj? Parce que permis bi ci kaw tali bi la, plateau yi kenn du fa laaj permis.
Non, mais.
Te man waxuma ci kaw tali bi, parce que dama gis ñu ci bëgg a profité, booy wax sax ñu naan la an sa permis, util permis. Ma ne leen laaju ñu ma permis wax, dawal lañ ma laaj, damay wax. C'est-à-dire naa ñàkk permis, naa ñàkk attestation, naa ñàkk carte grise, naa ñàkk carte d'identité, naa ñàkk passeport. Làmmiñ bii laajuñu ko loolu, te mooy wax, te day wax. C'est-à-dire 50 ans yi bu ma fekkee xanaa Yàlla rey ma, dama koy wax, parce que mooy sama métier. C'est comme ñoom ñi nga xam ne du seen métier ñoo ko mën a wax, mais massa man mii sama métier. Ñoom ñi ciy wax kenn du leen ci fay, man ñu may fay.
Mais yow Yow journaliste nga wala présentateur nga?
Wax lañ may fayee. Man présentateur laa, bëgguma nekk journaliste.
Doo journaliste.
Non, bëgguma ko sax nekk.
Léegi am nga diplôme yow wala amoo diplôme?
Bu diplôme présentation am naa ko.
Non, diplôme rek ci àddina, ndax am nga diplôme rek, juste diplôme.
Audiovisuel. Non, dama lay wax audiovisuel. Audiovisuel dans son ensemble, cheikh bi. Cheikh bi, est-ce que xam nga ne sama vidéo boo gis maa ko monté man?
Ah, da ngay wax ak ñi waxtaan wala man ngay wax man? Kan ngay laaj?
Non, dama bëgg, dama xam nga nit ñi parfois dañuy wax te duñu xam. Man amul média bu ma mës a jaar te nekkuma fa kilifa man.
Dëgg la.
Média yi ma jaar ñu ngi fi. Amul fu ma mës a nekk te boolewu ma fa téeméeri fonction 17.
Non, loolu mën na am xarañteef la, mais question bi mooy am nga diplôme wala amoo diplôme?
Lépp lu ñu Waaw, may ma ma ñëw, may ma ma ñëw, may ma ma ñëw.
Ñëw.
Fépp fu ma mës a jaar laa la wax, fépp fu ma mës a jaar, la ma fa def mu nga fa tege. Waa man soo ma laajoon tey jii sama CV, dama naan la demal YouTube, mooy sama CV. Léegi nag comme réew moo xamante ne ni wax moo leen gënal jëf, te man sama philosophie jëf la, lu may doyee diplôme te mën a def lu borom diplôme yeeg loo xam ne ku am diplôme bu ñëwee ma jàngal ko ko man. Ci métier bi audiovisuel.
Maanaam kon am nga CV, mais am nga CV bu riche mais amoo diplôme.
Aw ma sax CV, man musuma bind CV, parce que fu ma mës a liggéeyee dañ maa débauché, ñoom ñoo ma soxla jël si ma. Man musuma bind demande d'emploi man.
Non, kon Yàlla moo la may nga am xarañteef mais jàngoo, amoo diplôme, Ahmed.
Waa est-ce que gënul diplôme? Diplôme Yàlla nga ma jox nii di.
Waaw, loolu moom nangu naa ko moom. Loolu moom nangu naa ko. Parce que man xam naa ci dara.
Cheikh bi. Cheikh bi.
Personnellement nag xam naa ci dara. Mais kon mën nañu jàpp ne Ahmed Ndoye futur maire amul diplôme.
Waay cheikh bi, looy wax nii? En fait man ma non, man maa bëggul xam nga nit ñi.
Damay laaj. Tontul rek nag.
Non, du ma la tontu ci loolu. Xam nga lu tax? Dafa am ñu koy laaj te bëgguma leen may importance boobu. Sëñ bi, bëgguma mu nekk acharnement. Sëñ bi, dañoo mës a laaj Azoura Fall luy sa diplôme, parce que fi mu bokk mooy ñi ëpp ci réew mi.
Non, kooku xam ne ne Ah. Kooku xam ne ne dof la.
Non, xaaral si.
Kooku xam ne ne dof la, waaye yow nit nga.
Non, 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 attends, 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 attends. Non, dama lay jox tur yu bari. Azoura Fall chaque jour mu toog ci télé yi di wax, kenn mësu koo laaj diplôme. Cheikh Bara Ndiaye chaque jour mu toog ci télé yi di fen, kenn mësu koo laaj diplôme.
Garabu garabu la.
Sa Ndiogou chaque jour mu toog ci télé yi di fen, kenn mësu koo laaj diplôme.
Sa Ndiogou comédien la ba tey waxagoo.
Ahmed Ndoye bu waxee lu leen arrangé wul, ñu ne ko an sa diplôme.
Non, parce que tu imposes que tu es une intellectuelle. Sa Ndiogou comédien bu rate la. Mu toog foofu di xasaka gaaruwaale, muy ñu koy compal muy mos. Mu ngi ci boppam. Azoura Fall wérul. Mentalement il n'est pas là. Ñëpp xam ne wérul. Baara Ndiaye garabu garabu la, am làmmiñam, ñaw xel, jàngul. Diine ji muy nekk sax xamu ci lu bari. Mu duula duul ba am lim am, te man duuli Baara Ndiaye lam am, bu ma leeroon ne bu ma duuloon am ko duul ko, awma ci problème. Maa ko dàq dul, daf ma ëpp sens rek. Mais yow da nga woote intellectuel, ñu am yaakaar ci yow, ma lay laaj am nga diplôme nga may kon yow mën nañu jàpp à partir de maintenant yaag Sa Ndiogou, Azoura Fall ak ba Cheikh Bara yéen a yem, parce que ñooñu nga tollaleel sa bopp, da ngay wane ne ñooñu am diplôme yow.
Mais kon man naa xaru ji ah.
Ya li
Cheikh bi, fii ma nekk nii samedi incha allahu rabbi, su ma yeewoo dañ ma fiy jox diplôme formation bi may def si nii. Du ma ko photo, du ma ko vidéo, te du ma ko mës a déposer fenn. Sama xam-xamu bopp la moom laa jàng si nii. Samedi bu may ñibbisi dimanche, lundi Sénégal, dama koy ŋàbbuwaale. Bu ma ñëwee dama koy denc ci waxande, tëj ko, du mës a génn, du ma ko mës a photocopier, du ma ko mës a déposer ci entreprise. Sama xam-xamu bopp la. Xam nga dafa am loo xam ne ci philosophie nit ki la.
Ahmed Ndoye, yaa ngi compliqué. Yow da ngay wax ci askan wi, nit ñi di la déglu, nga soxla suñu kàddu, nga am éene yu rëy. Te man incha allah bis buñ taxawee ci loolu, yéen waa Sébikotane, waxuma ak Ahmed, yéen waa Sébi laay wax, na ngeen xam ne am ngeen benn élément boo xam ne dina taal plateforme am, yëkkati téléphone am, woo ay relation am, ñu dajale njëriñ pour Sébikotane. Loolu moom du li ma xaritoog moom, du li mu nekk suma rakk, non non non.
Parce que ku baax la di jéem lu baax, ku bëgg lu baax da cay ànd. Point. Mais soo bëggee lu jëm ci askan wi, da nga bëgg a nekk maire, am nañu droit xam sa njàng. Yaa ngi wax di analyser li mbir premier ministre, li président, li ñëpp di def, yaa ngi koy analyser. Mais yow moomu di analyser loolu, ban niveau njàng nga am? Am nga bac wala amoo bac?
Non, aw ma bac.
BFM?
Waa, am naa ko.
Ameth Ndoye, amoo bac?
Aw ma bac.
Da ngay kaf wala yaa ngi ci dëgg?
Non, maa ngi ci dëgg, aw ma bac.
Ameth Ndoye de, yow bu soobee Yàlla boo ubbitee si gémmiñ wax ci réew mi, bu ma la jàppee, yow amoo bac bu ko sonal nit ñi.
Ku amul bac du wax.
Déedéet, du wax wax yi ngay wax yi. Ak yow foo nekkoon ba amoo bac, Ameth Ndoye?
Laaj nga ma laaj bu doy waar nag, dinaa jéngu jéem laa leeralal tuuti.
Leeralal ma.
Loo xam ne musuma ko wax kenn, tey ma wax la ko.
Bismillah.
Cheikh bi, gis nga yenn yi doo ko mën a wax ci sa bopp, mais yow sañ naa laa wax lépp. Gis nga barkeel, barkeel. Barkeel dafa am solo.
Dëgg la.
Say waajur ñaanal la dafa am solo. Cheikh bi, ñun sunu situation kër moo dem ba am nu mu mel. Ma taaj suma yaay, taaj suma papa, ne leen situation bi mënta wéy, maa ngi première. Njàng mi lu muy gën a dem di gën a tar ci yéen. Dañuy xëy sax gérer kër gi di métti. Bu ngeen ci bëggee boole samay paasum njàngi, samay ndekkim njàngi ak samay inscription fourniture, day gën a métti. Nañu commencé boole lu ñu am ak lu ñu amul, ñu commerce ci kër gi. Sama papa ak sama yaay may seen temps. Ci poste courant Sébikotane, ñu ko xam xam nañ fi may wax. Bu jamono boobu télécentre moo xew, sama papa def ko télécentre, ma dem toog fa, ñu ut suñu ñaari frigo. Bu ma xëyee, sama yaay takk rab yi, ma yanu paanu rad yi dem teg ko foofu, kaar yi taxaw foofu ak lycée bi nekk ci kaw, ma fay jaay rad ak beñe ak nenu baxal sama yaay. Lii moo nekkoon jàppandal ba lépp lu ma fa fekk fekk ma fa.
Ndeysaan.
Lii bokk na ci li nga xamante ne nii moo indi arrêt ci lépp lu bari, mais teewul falaa nekk. Moo tax benn jour mus naa ko wax di jooy ci Aïssatou Diop Fall, parce que bi may tudd Abdou Karim Sall, looloo tax. Abdou Karim Sall mii moo ma fa fekk bi ma lay wax waxu Sonatel boobu, mu nekk directeur d'agence bu Sonatel. Abdou Karim Sall, ministre Macky Sall jamono boobu. Nous sommes vers les 2007. Ci la ñëwee ñuy waxtaan, ma wax ak moom ba ñu fexe indi boutique Orange bi. Moom moo ma njëkk a utal formation marketing ak communication, moom Abdou Karim Sall. Ci laa jàngee communication ak marketing. Lii ñuy laaj te sénégalais yi mu nekk seen complexe te du sama complexe, c'est laa ko njëkk a dëxëñee, muy diplôme en marketing et en communication. Moo tax jaay laa gën a man lu nit xalaat. Ci noonu lañ ci nekk ak amour bu ma amoon doon ànd ak ñoom Eva Mbaye, Yàlla na ko Yàlla xaree àjjana, ñoom Pape Cheikh Diallo ñi rajo di ma dugg, ma dem def technique rajo. Hip hop dafa am loo xam ne moo tax sànq bi ngay wax ma wax lan lu ma xam laay wax. Simon mii tey moo fi njëkk a indi jamonoy 9-9 waa USAID, ñu ñëw defal ñu formation technique de rajo ak technique de présentation de rajo.
Ndeysaan.
USAID, Simon moo ko lijjanti woon, ñu formé ma Douta Seck, maa ngi ak diplôme yi dëxëñ. Ci lañ ci jógee demaat ba mu amaat contrat ak Union européenne, mayaat ñu ci ay bourse, ñu def ci formation présentation télé. Mu ngi ma dëxëñ. Am na ñu may dégg, ñu ngi fi di dund, xam nañ bu baax li ma wax, di ay rappeur, xam nañ li may wax. Ci laa xuusee dem defi réalisation, dem def régie spectacle yi ngay gis ay grand théâtre ak loolu. Soo ma joxee ma régie bi ma def ko, maa ngi ak diplôme yi dëxëñ. Communication ak marketing digital, maa ngi ak moom dëxëñ. Fii ma ñëw nii, fii ma ñëw nii, kaaf laa fi ñëwul pour benn formation ci couverture digitale événement sportif. Nationalité yi fi nekk bariwuñu de, man doo nga fi làkk olof.
Ndeysaan.
Nañ ma indil borom diplôme yu bari yi fii, na gaa yi réglé te bàyyi ku ne wax xalaatam ci réew mi. Wax sa xalaat aajowul ay diplôme, wax li nga gëm la. Tukki du xam-xam, du jàng.
Dëgg la.
Teex dëkk boobu nga nekk xam-xam fa la wàcc de. Dem naa fa de, demati fa. Gaa yi nañ réglé, toog ak ay kàngam yu gérer état ba taay. Jàng naa de, bu fekkee jàng mooy tukki mooy liir.
Mooy def ay formation, jàng naa de.